Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi ñëw tey ziar di ko tekki loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yal na Yàlla ñu nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na dafa déggoon ñu wax ne nit ki lum xalaat ci aw ñaawteef cim xelam te jëfu ko rek, kenn du ko ci bindal bàkkaar. Nee na mu dégg borom xam-xam boo xam nag ne ku yittewoo def aw ñaawteef ca Màkka moom dañ la cay bindal bàkkaar, muy laaj loolu. Waaw, loolu de sax na, bokk na ci liñ firee wa man yurid fiihi bi ilhaadin bi zulmin nudiquhu min adabin alim. Ay jooju wax nañ ne day firi loolu, képp koo xam ne dafa yittewoo def ca Màkka aw ñaawteef te tey ko, nga xam ne tooñ la ci jublu, danañ ko mosal mbugal mu metti. Waaw, dañuy wax ne loolu moom ci yi Màkka jagoo la bokk. Waaye yeneen fu dul foofu nag, nit ki bu yittewoo aw ñaawteef waaye waxu ko defu ko, Yàlla du ko topp. Waaye Màkka moom ku fa yittewoo ñaawteef dañ la ci bindal bàkkaar. Loolu ci lim Màkka jagoo la bokk. Ak kon wane ne barab bu ñu war a warmaal la ba Yàlla jagleel ko loolu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaar rakka yi mujj ci tisbaar ak takkusaan ak benn rakka bi mujj ci timis, ndax Faatixa rek lañ ciy jàng wala manis nañ ci jàng saar? Waaw, yooyu de ci mazhab bi Faatixa rek lañ ci jàng, waaye nag ku ci dolli woon aw saar it dara waru ci. Dolli na waaye du waral sujjóot, du waral dara, waaye nag taamuwuñ ca moom di ci dolli aw saar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ab xaj buñ ko rendee wulli der bi, ndax der boobu mënees na cay julli? Waaw, xaj de ci madhabu Malik daa am ñu wax ne dañ ko sib, am ñu wax ne dañ ko dafa xaraam. Bu xaraamee nag moom der ba day nekk sobe, buñ ko rende woon it sobe lay doon. Kon wax wuute am na ci nag, li gën di mooy moytu ko, ndax daa mel ne wax gi xaraam moom wax ju dëgër dëgër la. Am na ci borom xam-xam ngir mi ñu wax ñu ko wéral, ñu wax ne mooy li gën a wér ci mazhab bi, donte siiw na. Li siiw nag mooy wax ne dañ koo sib. Wuute gu mel noonu nag bu amee ci mel noonu jëm ci julli moom, li gën mooy moytu ko, bañ a julli ci darub xaj. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaari jigéen ñoo xam ne ñoo bokk borom kër, ñoo am ay doom, ndax dana dagan kenn ku ne ci ñoom jël doom, jël sa doom moroom nampal ko? Waaw, dagan na de, waaye su xasee am nag daa am jeexital ju muy bàyyi joo xam ne dafay des. Moom moo di ne ku xas nampal nit ndeyam nga, ku xas nampal nit ndeyam nga. Kon ku ci jël, bu kenn ki jëlee doomi moroom ji nampal ko, day mel ne moo ko jur. Su boobaa nag doom jooju mënta takkati soxna ca mbokki soxna soosu, te bu ko nampalutoon moom moo koy aram, ndax soxna su baayam, waaye ay rakkam ak i magam duñ ko aram ak ñi ñooña. Bu dee nag xas na ko nampale, day mel ne moo ndeyam. Kon ku bokk ak soxna soosu moo day mel ne moo ndeyam a bokk ndey, du ko mën a denc. Moo tax yaay maam sax nag bu nampalee ab sëtam, loolu da ci jeexital. Maam bu xasee nampal ab sëtam, sët bi day mel ne moom ndeyam ñoo bokk benn baay léegi. Moo tax ku mel noonu kër nijaayam du fa mën a am soxna, ndax ñam fa mu mën a takk soxna ci ay doomi nijaayam yépp day doon bàyyi ci ñoom, ndax moo seen baay ñoo bokk baay ci nampale. Ndax ku xas nampal nit ngay mel ne ndeyam, borom kër bi tax soxna si am soow mi day mel ne baayam. Moo tax yooyu moom ku ko mën a moytu moo gën. Suñ ko moytu ba mu am nag, nañ ko bàyyi xel, wax ko ñu xam ko, ba boo ëllëgee du takk ku ko daganut ngiru nampale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku takkoon soxna, waaye nee na ñoom ay fan rek ndekete soxna si daa ëmb. Biñ leen laajee, ndekete ñoom dañooy jaxasoo woon njëkk ñu leen di maye. Mu ne nag kilifa yee ne kon nañ leen tàggale, bu ñu amee doom ñu fasaat leen. Muy laaj ndax loolu mën na nekk. Waaw, bu demee noonu de lañ def daganut, jaxasoo googu xaraam la, doom jooja it doomi njaalo la, ndax judduwul ci pas-pas, kon góor gi juru ko. Waaye bu wéree ne moom moo ko ëmbal, bu amee doom mën nañ ko ko mayaat. Sax bu amee doom mën nañ ko mayaat, waaye su boobaa nag na xam ne doom jooju moom du doomam, kenn waru ko jox aw santam, duñ donnante it ñoom ñaar. Bu fekkoon nag keneen a ko ëmbal moom mu ñëw jaxasoo moom ci kaw ëmb boobu moom dañ koy tas te da koy araama faaw. Waaye bu saxee ne moom moo ko ëmbal moom, nañ tas sëy bi moom, ndax fi ba jamono ñu koy fas kooku kenn waru ko maye.
Waaye su amee doom mën nañ ko ko mayat, waaye mën a bàyyi xel ne doom jooju du doomam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku am ñeenti soxna ndax mën naa wut ab taara dolli ko ca wala ab takkoo? Waaw, takkoo de moom soxna la. Bu amee ñeenti soxna bu fasaate keneen fasuwul, bu dee takkoo it fas takkoo soxna la, ndax ku ñuy fas la, da dul sëy si am yenn ak xëy na yum teggi, waaye soxna la moom. Taara nag ba taara di am moom ab jaam la booy dem ca jaba jënd ko wala ñu may la ko, nga xam ne moom ab pas-pas doxul seen diggante. Kooku moom nit ki mën na am ñeenti soxna am lu mu bëgg am ci ay taara, waaye day doon ñoo xam ne da leen moom, nga xam ne da leen a jënd ci alal wala ku ko moo ku leen moom may leen ko. Loolu mooy ba jaam di am ñu jaay ak jënd. Booba loolu daganoon na nga am ñeenti soxna am ay taara yoo xam ne yaa leen yilif di jaxasoo ak ñoom. Waaye bu dee takkoo moom takkoo soxna la, bu dee jaamu jaamu it nga takk ko ñu may la ko soxna, ko soxna la. Waaye ki ñuy wax mooy taara boo xam ne danga ko jënd moom ko wala ñu may la ko, ngay jaxasoo moom ci kaw moomeel, waaye jaxasoo moom ci pas-pas bu leen boole. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jaaykat yi nga xam ne nit day ñëw di bëgg marchandise moo xam ne amu fa, nee na yow amoo ko de, waaye nag am nga njaatige loo xam ne am na ko, te saa yoo ko soxlaa boo dee mën koo jël, xam nga la muy jarit, ndax dana bokk ci li ñuy tere nit ñëw nga waxaale ak moom ba jaay ko ko te amoo ko. Waaw, bokk na ci ñuy tere nit ki sëñ te jaay loo xam ne amu ko, na ko wax li am, ndax bu leen ne marchandise nangam am na nga ne ko waaw rek te fekk amagoo ko, loolu wax nga lu amut. Waaye nag wax ne ko mën naa ko am, dem jëli ko, toogal xaar, wala bu dee bis sàngam mu ne ko demal bu soobee Yàlla bu balaa boobu bu dikkee da nga ko fa fekk, nga dem jëli ko, bu dikkee ngeen waxaale ak jaay ko. Li lislaam di tere mooy nga ne ko am naa ko, ngeen waxaale ba juboo, nga ne ko toogal, door dem nag di ko lijjanti. Ndax li ngay wax nii fi ni mën naa am ci dépôt ba, waaye mën ngaa dem fekk mu jeex, mën ngaa dem fekk mu yokk, lu ci ne mën naa nekk. Nga xam ne kon waxaale nga ak waa ji ba jaay ko loo xam ne jamono yi ñu ko jaay mu yow amagoo ko, loolu la lislaam di tere. Kon bu ko jaay dik ko, man koo dig rek, mën naa la ko wutal fii ak naa nga mën na xëy na mu am, su waxtu woo jotee bu dikkee fekk ko fii ngeen waxaale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na réew mi nga xam ne atte wuñ fi lislaam, ñi fi laaj baatu réew mi wala bëgg ñu fal leen, ndax nee na buñ leen falee te ñoom atte wuñ ci lislaam ndax danañ ci am responsabilité. Waaw, bu fekkee ne mën nañ leen fi jëlee te jëlee wuñ leen fi te danañ ci am responsabilité. Waaye bu fekkee ne dañoo jublu jàpp ne ci nattu la boo xam ne mënuñoo xëy xëy jëlee ko fi, ñuy xool ñi tane su boobaa ku jàpp ne yaa gën a jege diine te it xëy na buñ dee jaar ci ñu mën nañu dem ba am li Yàlla bëgg ñu àtte ca. Su boobaa nit bu amut lam bëgg wala mu war a am la fa sës moo fa tane su boobaa. Su boobaa nag li ñuy bañ rek mooy nga seet koo xam ne xam nga ne ñii xëccoo moo ci yées nga dem di far ak moom, waaye ki fi tànn ci wàllu diine kooku la ñu war a àndal ngir woyofal nattu bi, ngir woyofal nattu bi ba ñuy mën a àgg nag ki di dund ni Yàlla bëgg ñu dunde ni. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci weeru kori bi koo xam ne dafa am ñetti fan yoo xam ne bori koor la, muy baaxoo woor alxames ak ajuma yooyu nag, nee na mu woor ñetti fan yi yéene waale ci sunnas woor alxames ak xëy na altine, waaye yéene waale ci fay bis yi mu amoon ci Ramadan, waaye yéene waale ci juróom benn fan ci ñu bëgg ñu ku ko woor ci weeru kor yi. Muy laaj loolu. Waaw, bu fekkee ne daa woor day yéene ci fay, mën na caa yéene waale woor alxames wala altine bu fekkee dañoo daje, loolu mën na nekk. Amma yéene waale ci juróom benn fan yi ñu wax ci kore nag, li gën moom juróom benn fan yooyu mu nekk ba fay Ramadan ba noppi, ndax xadis bi ci rot daa wax ne ku woor Ramadan ba noppi toftal ci juróom benn fan ci Shawwal. Bu fekkee ne moom dafa am ay bor ci Ramadan, day mel ne koor googu jeex Ramadan matalagu ko. Kon li gënoon rek mooy moom mu matal fay boru Ramadan ba noppi. Su ko defee nag su bëggee woor juróom benn fan mu woor juróom benn fan, bu taam moom juróom benn fan yooyu doon ak altine ak alxames, moom mu yéene wàlla ca woor sunnay bis yooyu, soo baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ak rëy lan mooy ay màndargaam ak nag kum ne ci moom nu muy def ba mu dañ. Waaw, rëy de li muy tekki mooy yëkkati sa bopp di xeeb. Moo tax dañuy wax ne képp koo xam ne da ngay xeeb nit ñi, ko dajal xeeb ko, jàpp ne yaa ko féete kaw, loolu màndargam rëy la.
Di weddi dëgg ngir xëy bañ sa daraja suufe, tax lu ñu wax nga nar caa yëg ak wàcc sa bopp wala sa ñàkk xam wala sa ñàkk ak fenn fi nga weddi ko ngir loola, loolu màndargam rëy la. Koo xam ne it day mel ne day bëgg daal barab bu mu dem ñëpp jóg, loolu mu yëg yëg-yëg boobu di ko amee fu mu dem daal bu sañoon ñëpp dañuy jóg, day bëgg ñëpp jóg taxaw, loolu màndargam rëy la. Wala day bëgg buy dox ñëpp dox ci ne ci ginnaaw mu jiitu leen, loolu màndargam rëy la ak yu mel noonu. Loolu nag li koy saafara mu xam ne rëy amul solo, bokk na ci jikko yi gën a xeebu. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wax na ne ab kalbu bu la rombee nga jàpp ne yaa ko gën, kalbu la gën. Lenn lu ne ci nit lu jar tax muy rëylu amut, ndax lu ne ci moom ci ngëneel coobare suñu boroma du ngóoraam ñi loola niwut ñoom du seenu yaafus. Kon daa war a sant Yàlla bu amee te xéewal gi mu ko defal mu jëfandikoo ko fi mu ko jëfloo. Amma bu ci defee jumtuwaay di ko xeebe nit ñi, di ko yëkkatee boppam, di ko suufee la ñaan ñi, di ko tax mu weddi dëgg, ndax xëy na dëgg gi day suufeel darajaam, su boobaa loolu màndargam rëy la moo xam ne moo alagoon Iblis laanatullahi alayhi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa wér dañu di ko waaj defal opération, waxtu julli jege, nu muy def ak julli gi? Waaw, bu dee julli ñu mën a boole day bokk na ci yooyu yi tax ñu sañ a boole julli tisbaar ak takkusaan masalan, mu leer ko ne bu takkusaan da jot day fekk mu nekk ci opération bi, mu ne mel ne seenu wéré di goo xam ne booba du mën a julli, mu boole tisbaar ak takkusaan. Bu doon timis ak gee mu boole, mu julli timis julli wala gee, ci yi mel na mën na nekk. Bu dul lool nag du waxtu yi ñuy boole moom, bu ca nekkee mu xam ne ngànt la, mënta julli, saa yu mën a julli fay. Li ñuy bañ li baaxut mooy waxtu julli jot ba weesu nga mën a julli te amoo benn ngànt julli woo. Wallahu taala alam. Mbokk mi lay nee na nit ku doon liggéey ci barab, nee na accident am fa ba mu fa ñàkk ca bakkanam, nee na ñoom doon liggéey nag indi fa alal ju takku, wax ne njaboot gi ak soxnaam lañ ko jox, muy laaj ndax loolu dañ koy miraas. Miraas liñ koy def mooy ki faatu bi muy faatu alal ji nga xam ne moo ko fi bàyyi moo ko moom, loolu la ñuy miraas. Li mu wax nii nag alal la joo xam ne ginnaaw bu mu faatoo la fi ñëw, bu fekkoon te fa mu doon liggéeyee da ko fa daan bàyyi am luñ ko doon dencal moom, buñ ko jotee dañ koy miraas. Waaye li mu wax nii day mel ne ñoom ñoo yëkkati seeni ndimbal ngir kii da doon liggéey ak ñoom, jël seen ndimbal ngir dimbale ko njaboot gi. Kon ñañ wax ne ñoom lañ ko jox ñoo ko moom, nañ ko séddalee, bu fekkee ñoom dañ koo séddale it noonu lañ ko war a bàyyi. Bu dul loolu nag dañ leen ko war a séddale ñu yam ci ne ñoo ko yem, ñoom dañ leen ko may, ku loolu bokkut ak miraas. Miraas moom ki faatu lim moomoon laata muy faatu loolu la ñuy miraas, lim moomoon laata muy faatu. Waaye kii ndimbal lu fi dëkk ginnaaw bi la, ñoom ñi ko joxee nag wax nañ ñi ko jox, kon nañ xam ne ñañ ko jox ñoo ko moom. Suwaa nag dañ ko war a séddoo, bu fekkee ñoom waxuñ ne diw na jël nangam, diw jël nangam, dañ ne wax rek ñoo ko moom. Li gën mooy nañ leen ko séddale ci digg bi. Wallahu taala alam. Ku muy laaj Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam ñaataat la amoon bi muy am doom Ismaila alayhi salaam? Waaw, li ci téere yi wax de mooy amoon na 86 at. Kon dem ba doon mag boobu, soxnaam it magee woon na ko 10 at muy Saara. Xam nañu naagu ci am doom, ci la jël Hajar, soxna Hajar moom moo jur Ismaila alayhi salaam. Nga xam ne booba Ibrahima dañ am na 80 at, 86 at. Ginnaaw 13 at ginnaaw loolu ci la Isaaxa juddu. Nga xam ne kon soxna Saarata mi nga xam ne Ibrahim magee na ko 10 at, te booba Ibrahima am na kon 66, ko moom moo am 76, teg na ci 13 at door am Isaaxa moom itam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nit ki fan la ko lislaam di tere mu jaxasoo ak soxnaam. Waaw, lislaam di tere nit ki mu jaxasoo ak soxnaam bu soxna si setut, gis régal setagut, wala mu amoon doom nefe nifaas mooy meret mi setagut, foofu day araam bu mu jaxasoo moom fii ak setut ba sangu. Naka noonu buñ nekkoon ci bëccëgu Ramadan, ñoom ñaar ñëpp ñu woor wala kenn ci ñoom ñaar woor, du dagan ñu jaxasoo. Wala ñu armal, kenn ci ñoom armal aj wala umra, ko xas armal aj wala umra fii ak noppiwut ci jaamu googa, jaxasoo moom du dagan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon jàpp di bomb ay cëram, nee na dara jotu ko te mën na ko bomb, keneen di ko bombal, ndax dana baax? Waaw, bomb gi de li ci gën mooy ni ki defal ko boppam, xanaa lum tële, bu tëlee nag keneen mën na ko defal. Waaye nag li farata ji moom mooy bomb gi am. Bu fekkee bomb gi am na te yéene na ci moom, yéene na bomb gi mooy mu ànd ak ndox mi wala ndox mi jiitu sëm-sëm ko, day jàpp na jàpp mat na.
Kon mu defal ko boppam ak keneen defal ko ko yëpp jëm mu am am na. Waaye li gën nag mooy comme jaamu Yàlla la, lum ci taliwut mu defal ko boppam. Wallahu taala alam. Laaj nee na dafa am ñoo xam ne ajjuma buñ julli si duñ dugg ci jumaa ji, waaye dañuy dàkk ak garab rek toog fa, te fekk sax sàppe yi jokkulawut. Muy laaj atteb loolu. Waaw, bu dee ci xarame jumaa ji la bokk, di nga xam ne ci wormay jumaa ji la bokk. Foofu moom jullee fa te ci sàppe yi feesut dañ koy tere. Waaye nag ku fa jullee dana am ajjuma, am na bàkkaar nag ci wax yi yenn borom xam-xam, waaye nag julli ga dana wér bu fekkee ci ëttub jumaa ji la. Kon li gën daal mooy mu ñëw ci sàppe yi, dugg ci biir jàkka ji. Bu jàkka ji feesee, lii wër jàkka ji fu mu fi toog baax na. Bu feesut te sàppe yi jokkaloo, mu taxaw ci bunt bi, sàppe yi jóge ci biir ba génn baax na. Waaye bu fekkee nag sàppe yi jokkaloo wut wala jàkka ji feesut, waaye fi mu jullee ci ëttub jumaa ji la, julli ga dana wér, donte nag lim def dañ koy tere, donte am na ci yoo xam ne ci am bàkkaar, waaye julli ga dana wér moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit kuy wér maaxuus, nit ñëw di ko laaj dara, ndax dana ko sañ a junju? Waaw, wérdu maaxuus te dawut ñu nuyu la nga fay nuyoo bi, jàmmante li tere. Bu la laajee loo xam ne man nga koo junj ba mu xam ko it te du yàgg, suba it loolu dara nekku ci. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na nit koo xam ne dafa ëmbal ku mbokkal benn baay, nee na coow la bare ci ñu bëgg a yàq ëmb, muy laaj ndax sharia dana nangu loolu wala déet. Doom jooju yoonam nekku ci. Ñoom ñu ko def ñoo def seen ñaawteef, ñaawteef bu rëy rëy la. Njaalo ci boppam la ñaawteef, rawatina njaalo koo xam ne daf la xaram. Waaye nag doom ji moom amuñ àq ci di ko rey. Buñ ko ca dollee beneen bàkkaar dañ koy am, muy bàkkaar rey nit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ay bokk yoo xam ne dañoo bëgg a dund tegu ci yoon, nee na nekkuñ ci biir réew mi, bitim réew lañ nekk, lu ñu leen mën a laabiire? Laabiire gi ci jiitu de mooy nañ góorgóorlu jàng ba xam seen diine, xam li sëriñ bi doon woote lan la. Nañ fexe am kilifa it gu mat kilifa, koo xam dañ leen womat ci lu baax, ñu ànd ak moom di déglu ay ndigalam, di ko roy. Yàlla mën nañ dimbale, Yàlla boole dimbale. Wallahu taala alam.